Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan MPROD, mbokki Sénégal, mbokki internet bi. Tey nag dañoo ñëw ci facette boo xamante ni cosaan la, ñëw ci sunguf, ñëw ci reen, seet si kilifa goo xamante ni pël la, waaye pël pire, xam cosaan, xam garab, ba bari di yëngu ci li nga xamante ni mooy ñaan Yàlla, di yëngu ci li nga xamante ni muy seet. Mag la, waaye ku jox yitee li muy def la. Garab moo koy utali boppam ci àll bi, moo koy daggal boppam. Moo tax tey ñu ñëw seq ak moom waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatu, bëgg askan wi xam li xew ci cosaan, waaye li xew ci ñaan Yàlla ci wàllum cosaan. Sëñ bi, da ngay nuyoog askan wi lay seetaan ci MPROD, ñu soog a dugg ci waxtaan wi. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyu naa lépp, surtout nag seen waa groupe waa MPROD ñëpp. Maa leen di nuyu, kenn ku ne turam ak santam, bàyyiwuma kenn daal, mag ak xale ñëpp maa leen di nuyu, incha Allah.
Góor gi, ñu ñëw tey war a waxtaanee njariñul ñaan Yàlla, waaye rawatina njariñul garab. Dañuy dégg pëli naan garab gu neex ak garab gu naqari. Garab gu neex mooy lan ci wàllum tijjeekaay? Nan ngay xoolee garab ba xam ne garab gii boo ko sangoowee da nga tijjeeku? Ndax dañuy dégg ne pël yi dañoo yor ay sunguf yu foor yoo xamante ni dafa gaaw léegi léegi la, léegi léegi, jooni jooni.
Jooni jooni. Bismillah, li nga wax ko dëgg daaj noonu la. Garab daf am nuñ koy wute, daf am jour buñ koy wute. Si biir weer yi tamit dañ koy tànn. Daf am garab yi nga xam ne ak loo koy jox. Daf am garab deret korité nga koy jox, dafa am garab deret tabaski nga koy jox. Te aussi boo ko indee doo ko jox ku major mu ngi koy wol, déedéet. Dañ koy jox xale bi nga xam ne majeur gut, su bu fekkee jigéen la, xamagut góor, kooku moo koy wol ba mu mokk, nga def ko noo ko war a weere. Comme fekke jour lundi la, nga weer ko si jour lundi boobu, def am lu si war a nekk, lépp nekk si, incha Allah. Képp ko nga xam ne yittal na ko si wàllu garab, jox nga ko si nit ku ne nag ak garabam. Boo ko joxee si garab yooyu, incha Allah, comme nit ki nu ñu taamee takk ki nga xam ne xamagul dara si adunam, yaakaar naa loolu moo gën a nekk si loolu si aduna. Loolu mooy moo tax maanaam garab ñi koy defar day fekk majeur guñu, xamaguñu góor daal, ñoo koy wol, ñoo koy defar lépp, incha Allah. Lépp yëtt ki nga xam ne soxal na si wàllu daal garab, boo ko utiliser si wàllu côté bu ne nag, incha Allah day gis njëriñam, incha Allah.
Nga ne ma li ma yor nii bokk na ci mbir mi nga xamante ni nit ñi moom lañ may gën a bàkkee, muy bayre bi. Bayre bi nekk lu yéeme, nekk lu doy waar. Nga ne ma bayre gëwuma sëriñ di ko defal nit muy jël temps. Li tax sunguf si doy waar mooy boo ko sangoowee, jëfandikoo ko, da ngay am bayre, da ngay xew. Sëñ bi, bayre lan ci bagage yi moo nekk mbir moo xamante ni ci bayre rek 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 lay dox?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Bayre bari na ay façon te wute, bari na ay façon te wute, surtout nag bayre bi nga xam ne dafa màgg, yëkkati doomi aadama bi. Day boole ñetti façon yi xam ne dafa rëy, Yàlla moo ko reyal. Mooy li nga xam ne mooy wàllu li bokk si ñay, graisse ñay lañ koy boole si bayre boobu. Leneen bi day bokk si gëlëm, leneen bi si guy lañ koy dindi. Xam nga loolu dafa rëy si kaw suuf. Incha Allahu rabbi, loolu buñ ko defaree, incha Allahu, lii nii xaw ma nu olof luñ koy wax génn lii. Waaw, yaakaar naa fu mu munti nekk si kër, si kër buy togg lay ne. Te aussi du nekk si bitik, du nekk si yi nga xam ne ay restaurant yooyu te ay togg rek fu ñu koy def, foofu lañ koy def. Incha Allah buñ koy defar aussi si moom moo koy defar lépp wax wala li nga xam ne mooy ubbeeku doomi aadama yi nga yëkkatiku boo xaw kenn ki nga xam ne mënul féete ci kaw daal, incha Allah, waaw.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante sëriñ bi expliqué na ko ci wàllum bayre. Mais sëriñ bi, fekk nañ ci kër gi tamit buy. Buy nag nekk loo xamante ni cosaan la. Buy garab la gu rëy goo xamante ni nit ñi dañ koy misaalee njaboot, nit ñi dañ koy misaalee kilifa gu nekk ci diggu pencam di boot li nga xamante ni moom mooy ay doom. Kon sëñ bi, li nga xamante ni mooy buy bi, bëgg nañ nga andi ci ay leeral. Xam nga dama sob nag, lu ma fa gis ma la koy bëgg a laaj rek.
Waaw, macha Allah, lii nii guy buy la. Xam nga nu ñu olof waxee, man pulaar bi moo tax olof bi leerul bu baax a baax. Buy bu tojul doo gis njëriñam. Waaw, kon fala boddo nit ki bu fekkee dañ koy ubbi lii nii dañ koy toj. Waaw, léegi càngat bu weex lañ koy wax. Lii ne buñ ko tojee dañ jël si lool li nekk si biir, comme ni at yi nit ki toll na, buy yu toll noonu la ñu del si biir.
Lii nag dañ koy boole càngat bu weex. Càngat bi weex nag day boole ak li nga xam ne mooy reen yi nekk fii nii. Waaw, reen yii nii, reen yu doy waar moo fi ne. Yii nii, foo munti nekk si àdduna, bu ma la joxee reen yii nii, dafa am ñaari façon. Dafa am yu ñuul, am yu weex. Yu ñuul yi mooy nit yu ñuul yi wala ay góor. Yu weex yi mooy ay tubaab wala ay naar. Dañ koy tembal si biir ndox. Ñetti façon lay ne. Dina am ñu dem ba si suuf, wala ñu nekk ci kaw nii, wala am ñu taxaw nii si digg ndox bi. Foofu wax la. Dangay boole si buy yi nag si loolu ak sunguf bi nga xam ne moo la war a ubbi ba nga yëkkatiku, comme ni buy bi toje noonu, nga li nekkoon sa yaram lépp noonu lay toje, incha Allah. Wala liggéey bu bon ak cat ak bët lépp day toj. Te aussi yaakaar naa fi nga nekk rek, lii boo ko defee foofu dina la wanal ay wan ay firnde. Bu fekkee jigéen moo la ko def wala ay góor ñoo la ko def, danga koy xam, incha Allahu rabbi.
Kon lii ci kaaraange lay dox.
Waaw, si kaaraange lay dox. Si kaaraange lay dox, incha Allah.
Nit ku ñu sànni korte, liggéey ko ba yaram wi yàqu muy taab, ndax loolu am nga ci li nga xamante ni mooy solution? Parce que dégg nañ tamit ne am na xam-xam yu ñuul yoo xamante ni ak gàllaaj yoo xamante ni gàllaaj cosaan rek moo ko mën a toj.
Waaw, wàllu korte, incha Allah rabbi, bu fekkee xool nañu nit ki wala wax nañu nu mu demee lépp, incha Allah, dañ koy liggéeyee si wàllu korte, dañ koy dindee nu mu gën a gaawee, incha Allah rabbi. Si wàllu ay sangat, ay 7 fan rek nga koy def, incha Allah, di deñ sa yaram, incha Allah.
Sëriñ bi, tomb yi nag bëgg nañ ci waxtaan, parce que seet ku wax pël xelam dana dem ci li nga xamante ni moom mooy ramlu. Ñu fekk la nga jël suuf lal ko di ko tomb. Xeetu seet gi ban résultat la mën a def ci doomu aadama bi?
Waaw, xeet seet bi nii mooy seet jooni jooni.
Léegi léegi la.
Waaw, léegi léegi la. Képp ku nga xam ne nit ki foo munti nekk si àdduna, foo mu même bu fekkee si biir butil nga nekk, boo joxee sa tur ak sa at ak sa sant, dinaa la jàpp, incha Allah. Lu si munti nekk si yow dinaa la ko wax, li passé ak liy ñëw ak li nga dund, incha Allah rabbi.
Maanaam lii lépp lay feeñal.
Lépp lay feeñal. Ñun ñii nii dafa fekkee nekk suñu deret depuis bu ñu nekkee ay xale lañ ko mun, lañ ko mokkal. Loolu moo tax ay wàllu seet sax si wàllu émission yi jaral ñu koy expliquer si wàllu seet yi ni moom, incha Allah dañ ko mokkal lépp daal, incha Allah rabbi.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni góor gi Amidou Sow wax na ko ci wàllum seet, waaye wax na ko ci wàllum ñaan Yàlla. Numéro am 77 290 78 08, numéro yi am na WhatsApp, wala 78 347 83 21, numéro bi mi ngi noonu ci suufu écran bi di daw. Sëriñ bi, wàllum ngóora, wàllum kattan, dégg naa am nga kattan, am nga ci secret boo xamante ni ku ko jëfandikoo da nga ci gis résultat yoo xamante ni secret kattan bi laa bëgg nga andil ma ci ay leer.
Waaw, secret kattan bi dem si am ay lu leer, mooy wàll yi nga xam ne secret kattan ñaar façon mooy doon. Mooy li nga xam ne lii nii dañ la ko def wàllu liggéey wala feebar la. Mais bu fekkee judduwaale la, mënu mu si dara. Loolu judduwaale mënu mu si lenn. Yàlla rek moo ko mun. Mu bu fekkee feebar la wala loxo moo la ko def, mun nañ ko dindi léegi léegi. Lii nii si loolu la bokk. Lii nii si loolu la bokk, si wàllu secret kattan la.
Noo ko jëfandikoo?
Ak butéel bii nii. Ak butéel bii nii. Lii nii danga koy jël, bu fekkee yàggut, nekkul 2 at wala 3 at wala 4 at, yaay xool at yi nga xam ne affaire bi dal na la, commencé wàññeeku, nga xam ne feebar la, danga koy jël. Boo ko jëlee def am looy naan, boo heure bu ngay tëdd danga koy jël tuuti nga def sa fii sa loxo, nga mokk ko, nga jël butéel bi nga topp def si heure bi ngay tëdd nag. Mais day fekk jour boobu liggéeyu ko. Lépp li nga xam ne mu ngi si yow dina deñ. Bu fekkee li ma la wax amut, jox nga ma sa xaalis, woo wax ma nga ne ma Amidou Sow delloo ma sama xaalis, li ma waxoon gisuma si dara. Li si wàllu kattan la. Bu fekkee tamit si wàllu feebar loxo moo ko liggéey, dañ koy liggéey tamit si wàllu génn bi ba tey. Waaw, dañ lay solal li nga xam ne mbubb bu gudd la, ñu def li ngay suuru si biir génn bi, nga toog ci kawam, nga koy suuru muy ñëw sa awra. Leneen bi dañ koy sangu, xam nga génn dañ koy dupp ni. Kon dèjà foofu wax moo fa ne. Incha Allah boo wéree rek, comme ni génn bi demee di delluwaat rek, noonu ngay melaat, incha Allah rabbi. Waaw, incha Allah rabbi.
Sëñ bi, ñu ne pël yi dañoo mën wàllu noob, pël yi dañoo mën wàllu takk. Lan ngay noobee? Xànc ngay noobee, wala da ngay noobee li nga xamante mooy wuñu falaay, wala da ngay noobee li nga xam da ngay bind teg ci àlliwa muy tàkk? Ban façon noob nga yor?
Noob bari naa si ay façon. Surtout noob mooy caasu golo. Boobu jooni jooni lañ koy wax. Waaw, Jaasu golo danga koy def si noob, mais du laal suuf. Danga koy def si biir balu paftan. Balu paftan bi tamit doo ko dagg. Dangay jël noob bi, danga koy liggéey ba pare, nga duggal si biir balu paftan bi, fekk laalagul suuf. Bu fekkee góor la wala jigéen, góor ki day fekk si jigéen gi. Bu fekkee jigéen la, góor ki moo def noonu jigéen, jigéen bi def koy fekk si. Leneen bi sunguf la. Dangay dëpp sa tubéy bi ngay jiital si suuf. Li féete si suuf mu féete ci kaw, nga jël sunguf bi tekk ci kawam, nga woo tur ki nga soxla mu topp la juróom-ñaari yoon, nga woo ko, nga ne ni la sa tubéy bi toppee na la toppee noonu bu mu nekk juróom-ñaari yoon. Nga tuuti si, nga toog si, dina am lu takk sa taat, nga faxas ko beneen côté ba mu nekk ñetti yoon. Dina la am baat yooyu wax, nga utiliser ko, dina la toppee comme ni la sa tubéy bi toppee, incha Allahu rabbi.
La ilaha illa. Noob googu jigéen lañ koy def ak góor wala ban façon noob rek la?
Ñëpp a si yem, góor bi ak jigéen bi, képp koo ki mënti def day jàpp, incha Allahu rabbi.
Loolu day jàpp.
Day jàpp taf taf, incha Allahu rabbi.
Sëñ bi, gis nañ fi leget goo xamante ni dañoo def ci kawam guro, bootale ko li nga xamante ni moom mooy xorom. Leget gi, sëñ bi, xam nga man damay bëgg di laaj lépp rek.
Dëgg la.
Waaw, ndax dama xaw a sob. Lii lan la?
Lii day signifier li nga xam ne ay wàllu càngat day am ne li nga càngat yi nga xam ne day am ay goro yu weex. Mooy wàllu juróom-ñaari goro yu weex. Boo xoolee nit, juróom-ñaari bunt moo nekk si doomi aadama. Juróom-ñaari suuf moo am, juróom-ñaari asmaan moo am. Kon dèjà nit ki mënul liggéey dara fekk génn nga si biir juróom-ñaari jours yooyu, mënul am. Te aussi dañ koy boole juróom-ñaari goro yu xonk tamit, dañ koy boole ay secret yi nga xam ne si tànku ganaar laa koy jëlee. Loolu nag si wàllu ubbeeku la aussi ba tey, ak nit yi nga xam ne dañu weex ak nit yi nga xam ne dañu xees, lépp daal moo si nekk daal, incha Allah, wàllu secret goro bi.
Dégg ngeen li nga xamante ni Thierno Amidou Sow wax na ko ci wàllum secret guro bi. Sëñ bi, ku am jafe-jafe wàllu kayit nekk bitim réew, lan nga ci def li nga xamante ni mooy ay tegtal, wala lan nga koy digal mu jëf ko, wala lan nga koy ñaanal mu am li nga xamante ni mooy papier?
Waaw, wàllu kayit, alhamdulilah rabbil alamin, surtout ñi nga xam ne dañu bëgg embauchement wala ñu bëgg signer ay contrat, loolu lépp incha Allah, bu fekkee munoo joxe tur bi nga xam ne déposé fi nga déposé kayit bi, waxal rek béréb bi nga déposé kayit bi nan la tudd, béréb bi nan la tudd, nga jox ma tur béréb bi, incha Allah. Bu ma la joxee dara, balaa mu wow sa yaram, nga fekkee sa tànk tooy, nga duggal ko foofu si béréb bi, incha Allah, fekk sa tànk wowagut. Fu mu munti doon, bu fekkee da nga soxla woon contrat wala embauchement, incha Allah da nga koy jot. Si wàllu kayit tamit lépp da nga koy jot, incha Allah rabbi.
Thierno, sa kàddu gu mujj, looy tàggatoo ak looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD?
Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi sant ñëpp te gërëm ñëpp, te incha Allah rabbi maa ngi jokk mbokk jullit yi benn secret bi nga xam ne surtout ñuy tukki, arrangé na si nit ku ne. Boo génnee sa buntu kër, taxawal sa tànk yi ba mu yem, nga jàng ñetti faatiya, nga ridd ñetti ridd, nga jëkkee ko njëkkee jël sa côté du tànk droite bi, nga jéggee ridd, mooy ridd yi nga ridd sa kanam, nga dem, mais bul gëstu. Incha Allahu rabbi, foo munti dugg.
Maanaam noo koy rëddee? Da nga koy rëddee comme nan?
Nii ngay riddee, nii ngay riddee, ñetti ridd yi ngay ridd. Boo ko riddee, nga taxaw ne sa tànk fii nii, nga jàng nii ngay riddee, nii ngay riddee, nii nga taxaw sii nii sa ñaari tànk, nga jàng ñetti faatiya. Ba pare nga jël sa tànk droite bi, nga njëkkee ko jéggi rëdd yi, nga indi gauche bi, nga dem, mais bul gëstu. Foo munti dugg si àdduna, incha Allahu rabbi, di nga delluwaat fi nga jógee woon, fekk amoo benn jafe-jafe. Loolu nag maa ngi leen di baakee mbokk jullit yi ñëpp ci weeru xoor bi, ñëpp ñu barkeelu yaa barke Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg ngeen li nga xamante ni góor gi Amidou Sow waxtaan na ko ci wàllum ñaan Yàlla, waaye joxe na ko ci secret, maye ko ngir tegtalee ko ñi nga xamante ni bëgg nañoo tukki. Tey ñëw nañ ci reen, ñëw nañ ci sunguf, ñëw nañ ci li nga xamante ni mooy tegtalu garab, ñëw nañ ci bayre, waaye waxtaan nañ ci nopp ak ci ubbeekaay ak ci kaaraange. Thierno Amidou Sow, góor gi di jàmbaar, da ñaan katu Yàlla. Yow mi nekk ci réew mi wala nga nekk ci bitim réew, jokkoo ak moom mu faj say aajo. Jàmbaar la, borom xam-xam la, te ku xam sunguf la, ku xam reen la, te nit ku laabiir la. Numéro am 77 290 78 08 wala 78 347 83 21. Mbokk yi doon seetaan jotaayu xam-xam, cosaan, xam-xam, gàllaaj. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.